Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bii di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek mbirum Fulbert Sambou ak Didier Badji. Kii di Sniper nag dañ ci daal di visé ginnaaw bu ñu koy toppee wàllum faat bakkan ak séquestration. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am nag, niki aljuma bi ñu génn ci juge bu troisième cabinet, coowal Didier Badji ak Fulbert Sambou yi nga xamante ne rek ay adjudant chef la woon ci service IGE ak sergent de renseignement militaire yi nga xamante ne rek niki novembre 2022 la ñu daal di réer nag. Jamono ji daat nay am ay mbir mu yees ci seen mbir, ginnaaw rek biñ ne jot nañu am ay éléments yu tukkee ci information judiciaire yi nga xamante ne doon nañ ko ubbi ngir mën a xam rek lan moo war a ñu daal di ñàkk seen bakkan. Nekki aljuma nag, ci teewaayu kenn ci ay conseil di maître Fara Gomis, Jérôme Bandiaky daat nañ koy tudd ci yëf yi, daat nañ koy placé nag sous mandat de dépôt foofa ci juge bu troisième cabinet. Ñu ngi koy toppee wàllum séquestration ak assassinat, waaye nag moom si jëmi boppam rek ñu ngi koy toppaatee faat ak ba noppi nag daal di menacé ab témoin. Naam sax moom moo jot a relancé boobule mbir. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am, boobule soxna daat nañu koy déglu ca section de recherche ci cadre délégation judiciaire bi nga xamante ne rek daat nañu am ay renseignements yu wetu gendarme yooyu le di xaarandi rek li nga xamante ne moom moo tukkee ci boobule interview. Ci jamono bi nga xamante ne kii di Jérôme Bandiaky nag daat nañu koy yóbbu ci kanamu doyen des juges bu tribunal correctionnel bu Ndakaaru. Lañ ko doon toppee mooy yore ngàndaay te amul ci autorisation ak yenn yi nga xamante ne rek doon na ko def. Mu nekk xibaar yi nga xamante ne daat nañ koy am. Ba tey ñu ngi koy topp ci wàllum luubal ak njuuj njaaj ci cadre même dossier bi. Kii di Sakorika, ñu naan ko Papis, nekk frère ci ancien ministre bi di Doudou Ka, moom ci jëm boppam rek renvoyé woon nañ ko ca police correctionnelle pour détention ngàndaay ak munition sans mu am autorisation. Ki nga xamante ne rek moom mooy bàcc ba ñu naan ko mbës, nekk tamit beau frère ci Boy Niang, moom si jëmi boppam tuddee nañ ko nag ca yëf ya ci jamono bi nga xamante ne rek chambre d'accusation tuuma na leen. Niki dimanche nag ab marche doon nañ ko def ngir bañ a neenal wala sax ngir ñu indi ay leeral nag ci anam yi nga xamante ne moom la ñaari militaire yooyu demee àdduna, génnee àdduna. Ci occasion bu nu mel nag, directeur exécutif Amnesty di Seydi Gassama daat nay sàkku ci autorité yi nag képp koo xamante ne danga cee daal di laalee nag na yoon daal di def liggéeyam, ndax am nañ confiance ci suñu justice. Te nag nekk kat yi nga xamante ne rek kii di Seydi Gassama daat na ko yëkkati ne daal ñi nga xamante ne ñoom ñoo santaane boobu la ñaawteef nag nañ leen daal di teg loxo. Ca wet ga nag moom avocat Jérôme Bandiaky nag daat nay am mbetteel, ndaxte nag nee na daal ki nga xamante ne moom mooy clientam bi toppee wuñ ko woon lool, mais ñu ngi ko doon toppee nag ci yeneen i mbir. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay bu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.